Sëñ bi, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, maa leen di delloo ziar.
Noo tudd?
Man Victor Diatta.
Victor Diatta, lan mooy sa métier?
Man instant yi nii maa ngi si musique bi, fii laay liggéey maag sama patron, waaw.
Léegi lan nga doon def balaa musique bi?
Man dama doon jàng.
Lu tax nga arrêté sa jàng yi?
Waaw, man lu tax ma arrêté, dama dem ba am sama bac. Après bi may nekk école amoon benn problème papier quoi. Après bi ma amee bac ba ñu orienté ma Ziguinchor, si lañ soog a xam ne waaw, man dama am problème. Léegi si problème yooyu noonu man mënu ma dem université, te il faut que ma régler papier yooyu noonu pour ma mën a dem. Après ma nekk si yooyu noonu, foog ma dem ba Dakar, ma dem ba foofu, dem ba office di bac, lijjanti loolu noonu, nekk foofu di kurti kat moom depuis daaw maa ngi si di lijjanti loolu, lijjanti loolu ba à la fin si ci mujjantellement bi la mujjee sotti. Après si lañ mën a virtuel laa mën a dem, comprendre nga? Te après man xool naa ne est-ce que man virtuel boobu noonu dina ma arranger. Si laa ne balaa may toog fii di xam nga peut-être li ma koy waxee mooy beneen tardement, baa ma dem xool leneen lu ma war a mën a def, loo xamante ne man mii kat gëm naa ne su ma si duggee naa si génn, waaw.
Ok, léegi bu nga duggee si wàllu musique bi, est-ce que gis nga ci développement?
Waaw, gis naa développement bu mag. Waaw, ñun ñi yëpp ay artistes lañ, yàgg nañ ci depuis bu ñuy nekk école, ñu ngi si musique bi. Après am nañ benn confiance, am naa benn confiance boo xamante ne man ak sama gars yi ne lii nii dañ siy génne, te macha Allah gars yi ñu ngi siy gis dara quoi. Ñun lu ñuy def gars yi siy gis seen i bopp, te ñoo ngi fi encore, nekkul dañuy ñëw rek woy quoi. Encore ñu ngi si dañuy jàng, ñu ngi ñuy produiral, ñun tamit dañuy jàng di produiral yeneen artistes, te loolu tamit macha Allah, loolu beneen liggéey la boo xamante ne gëm nañ ne dina fay quoi.
Ban conseil ngay jox sa rakk yi comme ça ñu mën a gën a continuer jàng bu baax?
Waaw, sama rakk yi, conseil bi ma leen di jox moom mooy xam nga affaire bi lenn la, boo nekkee école da nga koy gëm, maanaam bul xool ne tey yow yaa ngi si école bi, diw mu ngi fële di woy wala diw mu ngi fii nii di liggéey di am xaalis, yow di ku nga gis xaalis boobu noonu rek bëgg si jot. Yaa ngi dégg? Tey da nga war a xam ne yow tey jàng ji nii ngay jàng dafa la amal njëriñ bu mag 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 mag, parce que tey jii buñ instant yi si monde bu ñu toll ne yow boo mënul lire mënoo dara, yow bokkoo. Yaa ngi dégg? Te kon il faut nga jàng am say diplôme soog a xool leneen looy def. Mais tey boo xoolee si yeneen gars yi, xam nga affaire bi neex na nag, am xaalis neex na, wéy neex na, beneen liggéey neex na, mais jàng tamit amul lu ko daax. Wax dëgg fa Yàlla, man su ma sañoon parents yi gën a pousse élèves yi ñu jàng, waaw, ñu xool naka la ñuy def. Loolu moom buñ ko defee moom gis naa ne Sénégal dina gën a avancer quoi.
Ok, merci beaucoup.
Ok, merci.